Journaliste, mais Yàlla mi ma tiim xam na ne dinañ jël ay décision sanctionné. Mais xam nga, doo sanctionné Ousmane Dia, ñëw taxaw télé ne ko Ousmane Dia dàq naa ko, sanction, parce que sanction yi mënul ñàkk. Ndaxte responsabilité la. Te xam nga suñu secteur lu tax mu doy waar. Boo demee banque tey nga am fa problème, 4 fan nga fàtte ko. Waaye hôpital boo fa amee problème, boo moytu sa diiru dund doo ko fàtte, ndaxte bakkan bi day rot. Léegi nag kilifa bi, man de si sama wàllu bopp mun naa leen ne le ministre de la Santé amul décision boo xam ne dinañ ko ne nii la demee te jëlu ko. Bu dee sanction, moom daf la naan sanctionné leen, bu dee da ngeen di dàq, dàq leen, bu dee dañuy dem tribunal, ñun sax nañu porter plainte. Donc li ñuy ñaaxaat directeur hôpitaux yi, dañ leen ne il faut ngeen former personnel bi si accueil ak orientation. Te léegi képp ki nga xam ne def nga li ko la ko sul doonu, loolu tam dañuy ñaan population bi. Boo duggee hôpital, ñu maltraité la, mais demal dénoncer ko. Comme ça ñu jël ay sanctions, parce que boo ko sanctionné, sanctionné waat keneen, donte syndicat yi dinañ jóg, ñun duñu dellu gannaaw. Parce que yow yaa ñu tax a toog ci biir hôpital bi.
Mais syndicat yi, buñ dee ñu responsable sax, loolu dañ leen war a ànd ak yéen ci xeex bu ni mel. Syndicat du rek laaj ay yokkute payoor. Ci ñu ñëw ci contrôle gi, docteur, parce que loolu lépp li may wax pour bañ a egsi ci jéey ji d'abord, jaan ji moom balaa moo romb rey ko moo gën a topp ci watit wi. Évaluation yi ak contrôle yi, loolu tamit mënuñ ci gën a góorgóorlu.
Waaw, parce que xam nga ñun dafa am loo xam ne man mii di la wax nii sax, yaakaar naa ne nelaw dootuma ko, parce que ministre bi li ma njëkk a wax mooy dama bëgg a guddi ngay yeewu ay 3 heures du matin di dugg ci hôpitaux yi di xool, boo fa gisee la fa dul noonu nga ñëw wax ñu ko. Léegi nag ñun dafa am personnel boo xam ne moom la ñuy àndal. Tey maa ngi ànd ak ku mel ni directeur de la santé de la mer. Mais à chaque fois dañu naan nit yi téléphone bi dañ ko fi teg pour yéen. Saa yu fi coono amee wala coow am, woo leen ñun ñu ñëw. Léegi nag li ci am solo mooy dispositif bi dafa am ni ñu ko tegee. Dana am supervision. Danañu am ay enquête, danañu am ay audit yoo xam ne chaque fois dañ koy def. Léegi buñ ko defee, li ci ëpp solo nag mooy rapport bi bu génnee dañ koy jébbal direct ministre de la Santé. Moom nag si lay woote ay réunion de coordination des directeurs d'hôpital pour wax leen ay dëggam ak li muy xaar ci ñoom. Waaye comme ni ñu ko xamee nag, parfois dina ci am ñoo xam ne comme ni nga ko waxee léegi-léegi, ay sa ay pomme de terre yu mu nëpp la.
Mais il faut les identifier et les mettre à côté, c'est-à-dire dafa am loo xamante ni aussi boo ko nee masla, li muy jur mooy cette mauvaise image bu Sénégalais yi boo génnee, parce que dëgg aussi nag boo ko waxul wax safaana. Sénégalais ko wax mu ne suñu hôpital yi moom li fa xew c'est pire même que ce qui s'est passé hier à Louga.
Mais loolu sax dañ ci ànd, parce que man mii di la wax, dem naa ci hôpital bu mag ànd ak sama doom. Toog naa fa 9 heures ba 4 heures. Nekk directeur, mais comme xamuñu ma. Ñu bëri dañu xam ne, mais bi ma génnee dama ne directeur bi il faut ñu améliorer lii. Mu ne ma lan la? Ma ne ko nii ak nii la demee. Ba ñu demee loolu da ko changé. Xam nga, comme ni nga ko waxee, syndicat yi dañ ci ànd ak ñun. Boo déggee tey syndicat yi responsabilité bu ñu ci àndal, nee nañu képp ki nga xam ne sa laal sa loxo laal na ci lu bon, donte dafay nekk sax ñëw laaj malade xaalis te warul, dañ la nar a sanctionné. Te loolu moom yaakaar naa ne ñun taxoon nañ ci ak.
Très bien.
Doole pour mun a
Am na solo, docteur Dia. Beneen mbir mi mooy wàllu doyuk limu docteurs yi. Souvent day ñëw ñu ne xaaral tel spécialiste non excès goulan, pendant ce temps xëy na mu ngi doon dem ci xarmat ci beneen privé ak yooyu. Tuuti naa ci tere leen xarmat gi, mais au moins ñu tal askan wi ci wàllu service public bi. Docteurs yi, est-ce que ñu ngi leen di ñoom am na gët gu tegu seen kaw ba ñuy respecter seen heure de travail et cetera? Doyul sax déjà, on en a passé. Léegi bu ñu fa naree absenté dem ci privé gay liggéey, mais musiba day am ca du ñëpp ñoo am moyen dem ci privé yi.
Loolu nag ñun dañ ci ànd, Alaaji Assane. Xam nga lu ñu koy waxee chaque fois, force doit rester à la loi. Gis nga li ñu tënk ñun moo nar a tënk ñëpp, parce que ñaar am na. Xam nga parfois ñi nañ ne docteur bi nekku fa. Mais dafa am système de garde ak d'astreinte. Astreinte, nit ki day toog ci biir këram, kër gi du sore hôpital. Léegi nag bu ñu demee ba nga xam ne am na benn jafe-jafe bu ndaw, ñii nga xam ne ñoo nekk ci surveillance ci biir hôpital bi dañuy woo docteur bi mu daw ñëw régler li muy régler ba nga xam ne yemb na, mu delluwaat toog kër. Loolu astreinte la. Mais am na ñoo xam ne dañuy nekk garde, mooy guddi bi yëpp dañuy nekk ci biir hôpital bi di surveiller. Loolu système la yoo xam ne si médecine loolu la doxee. Waaye loolu buñ ko jéggi, Alaaji Assane, il faut ñu wax ko te dee. Il faut que régulation système bi, comme ni ko kilifa yi waxee, suñu ministre wax ko, il faut mu am. Da ngay nekk soit dans le privé wala nga nekk dans le public. Mais teg tànk fii, teg tànk, loolu mënuñu ko nangu.
Dëgg la.
Parce que xam nga li ci am solo mooy privé bi dafa nekk une partie. Loolu moo indi ñu créer Direction générale des établissements de santé pour que ñu mën a xool naka le privé ak public mën a lëkkaloo ba mën a jël Sénégal yi. Te dinaa ci rappeler dara: boo demee tey au niveau du ministère des Finances et du Budget, am na ay cliniques yu bëri yoo xam ne dañ ko agréé ba.
Voilà, docteur Ousmane Dia la ñu àndal di waxtaan nii. Xam naa ni bu perte yi wàññi ko rek ci yoonu Louga bi ci la ne moom, monsieur le directeur des établissements publics de santé, war a dem ca l'hôpital Amadou Sakhir Mbaye ngir leerlu joti xibaar ni mu ko waxee ci instruction monsieur le ministre de la santé, ngir xool rek mbir moomee nees ko mën a laqarte ba lépp leer, ñu jël ci matuwaay yi war. Bu réalisation bi jàppaate ci mbir mi, xëy na ñu jotaat ko moom docteur Ousmane Dia mi ne jamono yi ci yoonu Louga, ñu koy ñaanal yoonu jàmm. Ci kanam tuuti ñu fexe jokkuwaat ak moom.
Billaay docteur mbaa mere wooma, docteur dafay la biir xolam ba day leer ci malade. Billaay docteur mbaa mere wooma, docteur dafay la biir xolam ba day leer mu njëriñ malade. Billaay docteur mbaa mere wooma, docteur dafay la biir xolam ba day leer ci malade. Billaay docteur mbaa mere wooma, docteur dafay la biir xolam ba day leer mu njëriñ malade. Ay de si la njaay mbaa meruloo daal, dem nga biti laay gisuma la, yow laay xalaat. Billaay docteur mbaa mere wooma, docteur dafay la biir xolam ba day leer mu njëriñ malade. Billaay docteur ñaari njaboot di la tiim ba jëkkër gàtt ba ca dispensaire yaa war a laa biir. Billaay docteur mbaa mere wooma, docteur dafay la biir xolam ba day leer mu njëriñ malade. Aji awa ñoon ñoon no mere wooma, dem nga biti laay gisuma la, yow laay xalaat. Billaay docteur mbaa mere wooma, docteur dafay la biir xolam ba day leer mu njëriñ malade. Kanté Alpha Seni.
Ok, docteur Dia.
Oui, bismillah.
Docteur Mbaaru, da nga ne ci da nga toll ci boori ravin des voleurs yi Thiès yi.
Maa ngi nii dugg si dëkk bu tedd bi.
Macha Allah. Ah, kon ñu ngi ziar dëkk Seydi Hadji Malick.
Waaw, yàlla nangul.
Amin, amin. Youssou Ndour ci kàddoo mu ngi wax waxi laabir gi. Laabir gi de à la décharge de ministère bu fi mën a ne. Laabir moom nit da koy def rek mbaa mu bañ ko def. Waaw, dafa am ñoo xam danoo xajowul kenn, xajowuñu lenn rek. Docteur, am na ñu ma interpellé par rapport ak xarmat gi, par exemple liggéey fii, liggéey fële, ma pare journal 12 heures fii, dem def journal 13 heures i rajo et cetera, ni ko ak yoonal di tere ci wàllu concurrence déloyale. Loi bi benn ndax daf ko tere ci wàllu kër docteur? Si c'est pas le cas, lu ñuy xaar pour def lu nu mel? Est-ce que foog nga ni xeetu concurrence boobu nga xamante ni en tout cas ñu bari ci public gi dañuy gis ne ñoom ñooy ñi ciy gën a ñàkk, parce que daanaka bu sa poos diisul moom, ni ñuy toppatoo ki fay, surtout fay lu bari, ak yow mi yorul du doon benn.
Xam nga loolu ñun dañ koy wax parce que dañ koy dund. Man mënuma toog par exemple hôpital bu mel ni Grand Yoff ñëw, ministre de la santé autorisé ko mu dem banque def crédit bail, leb foofu près de 2 milliards, jënd angiographe, ñëw teg ko. Angiographe bi muy par exemple loo xam ne malade bi dana fay lu mot million. Mais li ci ëpp solo mooy nga gis ne par exemple dañuy dem feneen ñu jël leen en charge. Ba pare bu ñu ñëw hôpital ne leen kit bi na gratuit, mais il faut ñu tere ko. Ñun fu mu nekk nii tey, viabilité hôpitaux yi moo ñu gën a soxal, ndaxte loolu ni ñu koy defee mooy dafa am réglementation bu ñu teg. Réglementation dafa ne ñaar moo mën a am. Soit nga nekk médecin public, wala nga nekk privé. Boo nekkee privé.
Dafay tekki ni kon dafay tekki ni xar matt gi dañ ko tere.
Mais dañ ko, loi bi da ko tere ne la mënul nekk, mënoo ñëw toog nekk fii, nekk teg tànk fii.
Mais Malheureusement c'est pas effectif.
xarala.
Mais xam nga li ci ëpp solo, Alaaji Assane, mooy nit yi duñu dénoncé. Parce que tey boo dénoncé, ministre de la santé toog na ci biir réunion, mu ne ki nga xam ne moo sama naataango bi yore privé yi, ne ko tëjal bii, tëjal bii, tëjal bii, kii ak kii nag jëm leen. Am na ñoo xam ne mun nañu ànd ak ñoom parce que peut-être xamuñu réglementation. Ñu ne la da ngay taxaw nga xool lii ak lii, boo ñëwee ministre mu jox la autorisation nga commencé exercer. Mais képp ki nga xam ne da nga nekk dans l'illégalité, ñun dañ lay tëj. Parce que xamuñu lan ngay def. Est-ce que ordre des médecins jox na la autorisation? Est-ce que question yooyu yëpp, bu dee nag liñ ci xalaat ne amul, dañuy taxawal li ngay def, parce que loolu tamit santé wu population bi.
Li ma bëggoon a leerlu mooy, parce que nit ñi aussi il faut que ñu expliquer leen ci à leur niveau. Est-ce que docteur bi ne fu mel ni Principal, mayees na ko mu dem ci clinique privée bu may bañ a tudd benn clinique?
Mais tant que mi ngi ci biir fonction publique, wala mu nekk ci biir hôpital di fa liggéey, wala mu xanaa mu nekk vacataire, mooy hôpital bi di ko jël comme manqué nañu par exemple urologue, moom mu ñëw ko di def ay vacation, kooku bu ko defee dem ci privé. Mais ki nga xam ne tey dafa man médecin fonction publique wala contrat hôpital bi laa am, amuloo droit dem dans le privé. Léegi nag ñun pour mën a yàggaloo nit ci biir hôpital bi, mun na am système boo xam ne da nga am ristourne, mooy dañ la naan bu dee da nga liggéey ba 4 heures nga wàcc. Boo toogaatee hôpital 2 waxtu, 4 waxtu, léegi malade boo fa gis mun nañ la fay ci bu dee 4000 la fay, ñu fay la fa 600. Loolu c'est une façon ñu pousse leen ba ñu mën a toog ci biir service public.
Mais beneen xeex bi, docteur, baal ma baral gi ndax damay bañ réseau bi daal di yàqati waxtaan wi. Beneen mbir bi mooy xëy na c'est comme li ñuy wax ci njaay mi rek, souvent nit ñi di yokk parce que dafa bariwul rek. Lu fi bari moom da bu nee gàññi rek ñëpp noppalu. Est-ce que mënuñu recruter assez de personnel? Bu ko defee duñ fi nekk di xaar benn docteur kese, ab cardiologue muy traîner les pieds wala boog di ci dugal ay caprice ak nangam nangam. Bu fekkee ni à la place de kenn am nañ fa 15, ñëpp ay noppalu.
Mais loolu nag mooy problème bi gën a gàllankoor suñu système, mooy Alaaji Assane, li nga xam ne dëkk yi ñu ëpp doole amuñu ko, yaakaaruma Sénégal fu mu nekk nii mën nañ ko am, mooy li ñu université di jox. Ak boo xoolee tey am nañu juróomi école privée, am juróomi université publique yoo xam ne fépp dañ fay jël ay docteur. Mais mënul yemb comme ni mu nar a yembee parce que gaawul, formation yi gaawul. Ba pare am na ci ñu bëri tey dañu opté pour dem dans le privé, parce que yaakaar nañu foofu la ñu ëpp xaalis. Mais def nañ jéego yu rëy parce que am na ñaari projet yoo xam ne boo ko xoolee, xaalis bu takku lañ ci def, lu mot cent et quelques milliards, mooy projet ISMEA. Boobu sax ci affaire wàllu yaay ak doom lay xeex, ak projet de renforcement du système boo xam ne recruté nañ ci lu ëpp mille et quelques nit. Waaye tamit kilifa réew mi wax na ko, suñu ministre wax na ko, Alaaji Assane, Sénégal benn bopp la. Munoo ñëw ne man ñun ñëpp Dakar la ñuy toog. Buñ ma yóbbee beneen région ma démissionné. Mais chaque jour nga toog ministère de la santé, wallahi boo gisee ñaata nit ñoo ñëw ne la dama feebar, mënatuma nekk Kédougou, dama def lii, sama jëkkër mi ngi fii. Yooyu yëpp da ngay jël ay considération yoo xam ne mënatul wéy. Il faut ñu
Mais ñi nga xam ni li nga xam ni état moo leen di former, seen njàng ak yëpp moo yor seen alal ji koy gunge ak ñi ci may bourse ak ñëpp, est-ce que texte yi mënu ko accompagner noo xam ni yow doo bàyyi ba sotti bëgg nag ne du ma am kilifa, lu ma neex lay doxal? Est-ce que mënuñ ko accompagner ay clauses yoo xamante ni lanu def ci yow, parce que sinon c'est le pays qui perd toujours.
Waaw, léegi nag loolu moo tax ñun dañu bëgg indiwaat lu ñuy wax engagement quinquennal ak décennal. Mooy boo signé, boo ko xoolee tey par exemple, am na yeneen ci yoo xam ne stratégie. Am na par exemple benn document bu ñu tuddee document pour mooy la rémunération en zone difficile, mooy képp ki nga xam ne da nga nekk ci àll bi wala fu sore, ñu lay fay payoor boo xam ne dana gën ñu nekk Dakar. Mu am benn.
Mais doo sañ a bañ moom.
Doo sañ a bañ parce que dafa am tam guide de mobilité, mooy wane ne par exemple yow Alaaji Assane ak Ousmane Dia, boo leen demee Kédougou, bu motee 5 at wala 7 at, dañ leen dafa jëlee indi leen feneen. Loolu bokk na ci. Beneen stratégie bi mooy président wax na ko, bu dee léegi bëggatoo dem fu sore, mais nga génn fonction publique dem dans le privé, parce que médecine moom, c'est une fonction libérale, kon ku mu neex mun nga dem dans le privé. Nga toog fi mu la neexee. Bu dee ministère xalaat na ne foofu ci carte sanitaire am nañ fa soxla, dem toog foofu.
Mais sànq li ma wax ci garde-fou yi mooy boo ko waxee am ñu bari ñu bëgg lu yomb, yebbeeku bàyyi dem ci privé gi, alors que xaalisu sénégalais yi ñuy daw ci hôpital public yi moo leen formé. Moo tax ma bëgg ñu koy booleeg ay documents yoo xam dina tënk ñenn ñi.
Alors loolu nag, xam lu tax mu am solo. Fan yële rek sama naataango Awa Fall Diagne, am na ñoo xam ne dafa am ay bourses yu ñu am. Bourse de formation, ñu pare bourse de formation, li ci yéeme mooy nga gis ko mu toog ci hôpital boo xam ne dañ ko fay fay. Te normalement dafa naroon toog, ministère affecté ko. Ñu jël ci ay décision. Am na ñoo xam ne def nañu ay ordre de recette. Parce que bi nga déggee Kolda ay gynécologue demuñu.
Gynécologue yi, ñooñu ñëpp bañoon dem, yóbbu nañ leen fi gën a sore Kolda. Am na si ñoo xam ne def nañ leen ordre de recette, dañuy fay xaalis bi leen nguur bi joxoon. Mais dafay loo xam ne peut-être ñun duñ ko wax ci biir presse bi pour nit yi xam ko.
Dëgg la, dëgg la. En tout cas ñu ngi lay gërëm bu baax, di xaar nag réforme yi ñuy wax par rapport à la santé.
Waaw.
Mu doon de grandes mesures quand même. Dafa am yoo xam ni tant que ñu ngi koy bay bayal rek, dañ koy traîner toujours nag, te mu ngi bëgg a yàgg nag. Sénégal, hôpital yi ak jàmbat gi, ñàkk yëg gi, ñàkk laa biir gi, ñàkk fulaal ki nga xam ni yërëm dafa oyof, mu jógee ba ca àll ba ñëw et cetera, kii borom daraja ji ñëw moom xuus jàll.
Loolu tamit ñu ngi ci def ay jéego, donte nag yembul bu encore, parce que loolu moom la nga wax da ci am solo. Moo tax it réforme bi ci gën a am solo mooy réforme gouvernance hospitalière, mooy ni ñuy saytoo ak ni ñuy doxalee hôpitaux yi. Ñu seetaan ko comme ça.
Très bien.
Kilifa yi nga xam ne ñoo yore hôpitaux yi mën a wàcc ci terrain bi, mën a xeex yenn yi, di xeex guerre bi, di xeex ñàkk considération, parce que loolu tamit, comme ni nga ko waxee, tant que commencé wuñu di jël bant di tóor, yaakaar naa ne affaire yi mënu fi jógee. Parce que tamit ci jikko la ak ci ak éducation. Mais yaakaar naa ne kilifa bi, comme ni mu ko waxee, na xel yi dal, nañu def ndànk, mais lépp li nga xam ne nan la tax système bi yem, dinañ ko def, ndaxte gis nga tey hôpitaux yu bees tàq la Sénégal am. Boo demee ci Afrique bi yëpp, li Sénégal def, ñëpp dañuy ñëw tey di ko ndamoo, di ñu
Dëgg la. Moo tax ñu war a waajal nag ña ko war a yore. Xam nga aussi mbir lu mu taaru taaru tey, waaw, nit Yacine mi ma janool, boo ko joxoon Mercedes bu jar 100 millions ca jàngaloo ko dawal, moom ca fourrière lay mujj.
Wallaahi, loolu am na. Moo tax nag dinañ loolu foofu daal, xam naa ne dinañ ci góorgóorlu, ndaxte ressources humaines yi, tàggat bi dinañ ci gën a taxaw. Waaye tamit sanction yi, comme ni nga ko waxee, il faut ñu taxaw ci, parce que loolu rek mooy tax peut-être affaire yi yemb daal.
Dëgg la, docteur Dia, ñu ngi lay gërëm di la ñaanal yoonu jàmm, incha Allah.
Waaw, amiin, jërëjëf Alaaji, Yàlla Yàlla barke.
Amiin, jërëjëf docteur Ousmane Dia. Ñu koy gërëm bu baax, di ko sant ci disponibilité bi ak leeral yooyu yëpp ci wàllu liggéey bi ak defandoor gi, ngir rek mu jag mu jag. Hôpital nag du pour rek gouvernement, du pour rek médecins yi, pour ñëpp la, askan wi. Il faut que tout le monde s'approprie kër yooyu, kuréel yooyu, ba borom alal yi nga xam ni ñu ngi dëkk à côté wala ci gox yi, léeg-léeg ñu ubbiku ci hôpital yi, xam la fa xew. Am na ci yenn matériel yoo xam ni du dara, nit ki à la place de dem fële di ko puukare woo, mun na ko fa jënd bàyyi ko fa, ca du ko wàññi dara, ca dina jariñ xëy na ay askani askan. Loolu lépp am na ñu ca ne, ñu leen di gërëm di leen sant. Ñi ko mën ca neewagun ca ñu bàyyi ci xel, muy hôpital di université di loolu lépp, c'est pour la société. Ñu koy aakimoo, ñoom it ñu wàcc ba ci askan wi à leur niveau, parce que nit it boo ajoo ne nongo ca kaw nit ñi dañ lay séentu rek, waaye duñ la mës a jot. Di gërëm ñëpp, waaye di leen jéggulu également, di ñaan wax dëgg Yàlla yu ni mel bu munte ñàkk trop, mu néew lool ci askan wi, ñàkk taxawu ak sàggante ci hôpital yi, ndax wax dëgg Yàlla mitit jàngoro rek nattu la, wala waxuma la nag ñàkk assistance. Waaw, nañu yokk laa biir gi ba fa nu mëne, bu ndogal ñëwee nag ñu ànd ci dogalu sunu borom. 88 628 14 14, Rajo Futurs Médias.
Docteur dafay laabir xolam ba day leer mu njëriñ malade. Bilay docteur mbaa mere wooma, docteur dafay laabir xolam ba day leer ci malade. Bilay docteur mbaa mere wooma, docteur dafay laabir xolam ba day leer mu njëriñ malade. Ay de si la njaay mbaa meruloo daal, dem nga biti laay gisuma la, yow laay xalaat. Bilay docteur mbaa mere wooma, docteur dafay laabir xolam ba day leer mu njëriñ malade. Bilay docteur, ñaari njaboot di la tiim ba ca kër ga ba ca dispensaire.
Allo, waaleykum salaam.
El Hadj, maa ngi lay nuyu di la ziar di la baalu ak.
Ñu ngi lay delloo ziar bu baax Sow, di la baal, di la baalu.
Alhamdulilah.
Bisimilah.
Alaaji, vraiment lu wax nga, docteur wax na lu am solo. Waaye gis nga toujours yàgg nga koo wax, toujours ci yar bi la. Gis nga yar bi toujours mooy répercuter les Sénégalais. Xam nga le vraiment man li ma jàngatee lu am fale ci Louga. Ñàkk considération nit ñi toujours mu ngi ci yar bi, parce que lan am na noo xam ne foo toll ci métet, su ma la ko waxee wax sax mi war ma la ko wax pour uniquement calmer la, wàccee sa tuuti sa tension. Mais ma nekk ci ay faiblesse, nga may yokku ay kii, soo nëppul dinaa def lii. Alaji Assane, vraiment loolu tamit vraiment.
Dëgg la.
Ñu ngi ñaan vraiment lii daal mu bañ a fi amati.
Amiin yaa rabbi, amiin.
Vraiment le ministre de la santé, lui en personne, Abdoulaye Diouf Sarr, man dama koy invité moom en personne na dem Louga, bu mu yónni ay directeur wala yónni ay keneen. Moom en personne na dem. Comme président du mu ko waxee, nañ leeral affaire bi. Et puis kii docteur yi xam ne carrément si njaboot gi lañ bokk. Tu sais, man dama dëkk ak docteur laa la wax.
Jërëjëf Omar.
Vraiment ñun ci au niveau de Kolda ñu ngi ñaan vraiment le directeur de l'hôpital régional, scanner bi fi ñëw fii laa la wax, nañ ko maintenir fi ñu ko dañ ko jox les compétences comme li ñu ko wax.
Merci Omar.
Compétence yi.
Merci, jërëjëf, jërëjëf.
Maa ngi leen di baax, di leen ziar, di leen baalu ak quoi.
Jërëjëf. 88 628 14 14 RFM.
Mbaa mere wuuma Asan, mere wuuma.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Alaaji Malick.
Alaaji Assane Gueye.
Maa ngi lay ziar waay.
Maa ngi lay delloo siyaare.
Ka jërëjëf.
Di la baal ak di baal groupe Futurs Médias yëpp.
Baal nañ la, nga baal ñu ka.
Di rafetlu seen taxawaay.
Alhamdulilah.
Assane, di ñaawlu li xew Linguère, li xew Louga. Jaale sunu mbokk nga xam ne vraiment dara am na foofu.
Jërëjëf.
Lii nag Assane, lii moo man Linguère. Te aussi Assane, xam nga nag, wax dëgg Yàlla. Loolu war loolu nag ay njuumte la.
Oui, dëgg la.
Njuumte nag Assane, bu taxawee, nit yi dañuy war a taxaw.
Dëgg la.
Esquisse. Parce que Assane, lii bu kewoon tey France wala États-Unis wala Allemagne, Assane, beneen doxalin la ñuy gis, Assane.
Dëgg la.
Xam nga Assane, dëgg dëgg la tudd. Wax lu dul dëgg, wax lu dul dëgg la.
Dëgg la, dëgg la. Dëgg la.
Comme ko mën a waxee.
Dëgg la.
Xam nga Assane, tey boo demee àll bi tey, surtout dëkk bi ma dëkk bi, président comité rural bu Tessékéré. Dëkk bu tudd bii di Jingooli. Tey nga jéggal ma si kaddu bi, tey li jigéen yi, tey ay saret mbaam la ñuy yeex di dem ay hôpital. Wala képp ko nga xam ne dangaa umb, foofu lañ lay yebee. Te aussi Assane, gis nga Assane.
Loolu métti na. Oui.
Dëgg bi fokk ñu wax ko, Assane. Te aussi Assane, xam nga tey dëkk Sénégal lekk nar a yàq, Assane. Ñaari affaire. Gis nga politiciens yi, bokk si ñu gën a yàq dëkk bi. Ak responsable yenn journaliste yi, Assane. Du journaliste yëpp nag. Parce que Assane, gis nga réalité bi, Assane.
Oui.
Fokk ñu wax ko, ñu teg ko.
Dëgg la.
Parce que lu mel na, xam nga, xaalis bu ñu yóbbu au conseil économique social wo un conseil collectivité locale, Assane, nañ ko jël tabax ay hôpitaux, di créer ay emplois, Assane.
Dëgg la.
Di liggéey liggéey bu extraordinaire.
Jërëjëf.
Vraiment.
Alaaji.
Waaw, di leen féliciter nag. Di leen ñaanal.
Merci. Amiin yaa rabbi.
Seen wàccuwaay.
Amiin, ñu bokk lépp kaa, jërëjëf. 88 628 14 14, rajo Futurs Médias, salaamaaleykum.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam. Waaw Modou.
Maa ngi lay jaar bu baax.
Yàlla na Yàlla nangu jaar.
Ah Assane. Lii day doog a yegg rek, xam ne ñi ñoo mën a jógle ci kaw. Man Sénégal.
Bay.
Dara dama gisul président bi nag mu ngi jéem ci affaire ay faj mi nii, mais ñiy dem hôpital comme ñun ñi yu gën a pire dire bu Louga bi moo feeñ. 100 hôpital a ngi ci dëkk bi, nii la ñuy doxalee. Da ngay dem ci hôpital yenn saa yi da ngay gis nit koo xam fi mu toll, da nga naan kii excès dina génnaat, excès du faatu. Da nga koy teg nii sa bët, Yàlla moo tax ñuy wax weeru koor lañ nekk, mais ñu fay nekk di faj waroon na am yërmande, war a jël nit ki wan ko ni yow fee nga war a dem. Ñoom ñooy jël nit ki di ko teg yoo xam ne nii day mel ni sax ñoom kii nii li muy yëg yëgul dara. Maanaam yow da ngay gis ne yow mi newul médecin nekkoo dara. Ñëw hôpital doon rang. Yow da ngay indi feebar. Da ngay gis ku la gën a pire la, da nga koy yërëm pour bëgg kooku ñu njëkk koo jël, yow ñu bàyyee la nga xaar. Ndax yow da ngay am si moom yërmande. Mais ñoom dañ koy négliger.
Maanaam ci wàllu orientation bi ak accueil bi daal nga bëgg ñu gën a góorgóorlu ah.
Nit koo xam day ñëw, ñu war ko orienté ne ko yow fii nga war a dem. Kooku fi mu war a dem noonu da nga ko war a yóbbu mu dem xool fi nga ko war a orienté. Mu dem foofu, nga ne ko ah nii wala nii la, wala demal si porte bee, mu dem xool. Nga dalal ko. Dalal xelam sax ba malade bi mu indi woon sax. Même fekkee laala goo ko sax, mu am xel mu dal moo xam moom lay àndal.
Dëgg la.
Ba bu ñibbee mu mën a am dara.
Dëgg la.
Mais yow da ngay ñëw. Man daal Assane, ñëpp kenn mënu ko wax daal, lii day doog a feeñ rek. Ma metti la man.
Dëgg la.
Wallaahi dama lool.
Mais incha Allah Bu ko defee Yàlla baax na, nañ ci jël leçon yi war rek, waaw.
Yàlla baax na. Jeex na tàkk. Jërëjëf, ñu ngi.
Merci beaucoup vraiment, loolu rek la ñuy xaar ci état bi, au moins buñ mënta gàttandu yu ni mel it, au moins ñu jëlee ci lu bari, faj doxe fi faj lu bari it. Mais hôpital yi moom ba ci ñenn ñi, du ñëpp, vigile yi ci bunt yi léeg-léeg rek ak côté accueil, xam nga wax ju neex sarax la, mais am na ñoo xam daal kooku loolu moom du formation du dara, ca njëlbeen ga la, ca xol ba la. Asalaamaaleykum.
Alaaji Assane.
Waaw, si kooku.
Ousmane Dem Port-Gentil Gabon.
Seydina Ousmane, ñu ngi ziar waay.
Alhamdulilah, macha Allah.
Bismillah.
Ma ne Alaaji Assane. Gis nga lu ñëpp wax rek moom dëgg, Alaaji Assane. Ñun ñëpp xam nañ Sénégal. Boo demee si hôpital yi, du hôpital yi rek de, même feneen foofa demee ngay ut leen.
Waaw.
Nu ñu lay maltraité.
Dafa doy waar sax, Alaaji Assane.
Dëgg la.
Man amoon naa ci benn bis ma dem benn hôpital. Alaaji Assane, femme bi daf maa gëdd ba ma ñàkk tooy xep.
Est-ce que.
Daf maa gëdd rek ma ñàkk.
Xam nga gor kenn du waxee ak moom noonu.
Damaa rus.
Ñàkk kersa rek.
Ñëw di ko laaj.
Ñàkk kersa rek.
Lu ko doon laaj, man comprendre nu muy wax. Man laajaat ko rek mu gëdd ma, mu sànni loxo.
Dëgg la, am na ñu xajowul dara.
Te bu nekkoon góor. Góor boobu damay daanu.
Nga lijjanti ko.
Wallaay du caaxaan.
Dëgg la, Ousmane. Ok, kon borom bi def na jàmm mu nekk jigéen ndax daloo ci kawam, parce que hôpital moom, xeex ci biir hôpital fële xaale malade yaag yëpp jaru ko, bañ fa egg. Waaw, yenn xool yi ku ne yaa gën a xam sa bopp. Youssou Ndour woy na ko, Aliou, ku ne xam nga li baax ci yow ak fa bon. Boo yoree yenn xool yi da ngay xam sa bopp. Bul jege hôpital, bul jege fu nuy faje. Ah, mënoo muñ dara kay, toogal nga. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah.
Ñu ngi lay ziar, sëñ bi.
El Hadj Assane.
Waaw.
Soxna bu Guèye la, mi ngi lay woowee Touba Mbacké.
Sëñ Soxna bu ñu ngi ziar bu baax.
Maa ngi ziar ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm.
Amiin yaa rabbi.
Yaa ngi waxtaan lu am solo tey. Muy hôpital yi ak docteur yi ak ñi fay dem.
Waaw.
Léegi docteur naa gën a yokk yërmande ci malade yi ñëw ci ñoom rek, ndax ku feebar moom ñëw ci nit.
Ñeen docteur yenn yi de, gis nga nag.
Waaw, yenn yi,
waaw, li Yàlla xam na ko de, yéen a ko wax rek, ci koor la ñu ne. Ni ñu amee témoignage wu ay yëf yu bon la ñuy am témoignage yu ñoo xamante ne du ñu fàtte mukk docteur yi ñu dajal ci hôpital.
Waaw, fa laa.
Léeg-léeg nit ne la monsieur diw, monsieur diw, parce que ñëpp yamunu.
Waaw, bëggoon na maa jeexale foofu.
Ah kay.
Ndax lu am solo la, ndax am na ñoo xam ne moom Yàlla ñu def ci liggéey ni mu waree. Am na ñoo xam ne nag moom dañ cee joox waaye bokkuñu ci.
Dëgg la.
Ndax dafa am métier moo xam bu fekkee Yàlla daa dogal nga yor ko. Am na comportement boo ko amee, boo xam boo ko amee rek day wër ne kii daa jox ci métier waaye bokku Ndax ku tawat moom bu ñëwee, la nga njëkk a war a def ak moom mooy dalal xel.
Wa bokku ca moos, dëgg la. Dëgg la.
Teg ko ci condition yu baax. Bi ci topp mooy directeur hôpital yi nañuy wàcc ci salle yi di xool.
Di xool li xew seen hôpital yi. Dëgg la.
Waaye buñ toog ci bureau yi rek, ndax am na loo xam ne buñ ko doon wàcc di ko xool di sanctionné. Am na loo xam ne di xew.
Dinañ ko mën a gàttandu, dëgg la.
Tàmbalee suuf jëm ci kaw. Bi ci topp bi nga xam ne lu am solo la, bëggoon naa bu ma amee occasion wax ko mooy.
Waaw.
Télé yi nga xam ne moo nekk ci biir salle yi. Surtout urgence.
Waaw.
Lu mel ni match Sénégal bu amatee.
Waaw.
Yooyu télé nañ koy fay. Ndax cible yi ñuy def ci salle yooyu. Ci malade yi ne fi.
Ah, vraiment.
Loolu wax Yàlla métti na.
Vraiment.
Te seetlu naa ko, am na hôpital moo ko seetlu.
Dëgg la.
Du ma tudd turu hôpital nag.
Jërëjëf.
Waaye nañ ko bàyyi xel baax.
Macha Allah, jërëjëf. Jërëjëf Guèye, jërëjëf ci waaw, wax nga li nga bëgg a wax, am na solo te ni nga ko waxee tooñoo kenn, waaye bett ma ci sëñ son yóbbu. Monsieur le directeur du Service national d'éducation pour la santé moo ne ci ligne bi su ma juumul, monsieur Lamine Bara Gaye. Monsieur le directeur, maa ngi lay ziar bu baax.
Waaw, El Hadj Assane, maa ngi lay ziar bu baax, di ziar, di nuyu Sénégalais yi seetaan RFM, yi déglu rajo bi ci waxtu wi.
Jërëjëf Gaye. Li ñuy waxtaanee rek mooy hôpital yi, nees mën a def ba gënal ko, parce que vraiment loolu mooy waxtaan wi, nees mën a def ba jóge fii nu ne. Waaye jàmbat gi moom yàgg na ci réew mi ci wàllu accueil, orientation, naka la ñuy def ba gënal fànn woowu ci l'hôpital yi, donte am nañu ay experts, am nañu ay professionnels yu xereñ ca wane nañ ko ci pandémie bi romb, wax dëgg Yàlla. Mais li ci ñuul daal mooy ni ma koy waxee rek, liggéeyu borom xam-xam yi nen benn waa ju mel ni man tekkiwul dala. El Hadj Assane ñëw yàq image ba yëpp ci benn ngoon.
Dëgg la, El Hadj Assane, nga may ma ci turu ministère de la Santé ak le ministre Abdoulaye Diouf Sarr. Ñu jaale soxna soosu ñàkk bakkanam démb ci Louga. Jaale njabootam, jaale famem, jaale Sénégalais yëpp.
Jërëjëf.
El Hadj Assane, démb ku gis presse bi xam nga ne sa xol tooy na ci. Ndax ñëpp xam nañ ne état Sénégal def nay effort yu am solo pour dimbale suñu mbokk yi nga xam ne rawatina ñi war nu lor war a mucc. Kon événement bu am noonu su amee. Ah, li ñuy njëkk a def mooy tiislu ko, naqarlu ko, jaale famem, jaale Sénégal yëpp.
Jërëjëf.
Waaye wax tamit comme ni ko ministre daan waxee toujours. Situation moom su amee ci état dafa am nu muy doxee. Jàpp nañ ne au niveau interne déglu nañ démb directeur hôpital bi Guèye Diouf. Mu def conférence de presse. Ah, wax ni nga xam ne noonu la mbir mi demee ak ni mu ko tolloogun. Waaye nag xam nga bakkan moom bu ñàkkee. Te ñu wax ne yoon mi ngi ciy dugg. Ah, li am solo mooy ñu seetaan, ñu déglu li nga xam ne moo ci topp. Waaye li nga xam ne ministère moom jël na ko fi ñu toll nii mooy ñu doxal li nga xam ne ñun instrument yi ñu am au niveau interne, muy inspection interne ak direction des établissements de santé ak action sociale. Fi may wax ak yow, départ nañ, ñi ngi jëm Louga. Bu ñu demee tamit xool ak direction hôpital bi mbir mi fan la toll, danañ am rapport. Ah, bu ñu amee rapport boobu, yaakaar naa ne kilifa gi, muy ministre bi ak état, li ñu war a jël ci ay décision danañu ko jël. Képp koo xam ne sa responsabilité engagé wu na ci, ah, jàpp naa ne bu boobaa yoon dana doxal li mu war.
Liñ ci xaw a réccu daal mooy traitement bi nga xam ne yenn benn presse bi jox nañ ko ci. Ah, am na loo xam ne sax séentuwuñ ko woon ci suñu télévision nationale. Loolu tamit dañ ko war a wax. Parce que mbir dafay egg foo xam ne comme mi ngi doog a am. Ah, jàpp nañ ne daal lépp loo xam ne day gën a yokk ci loolu wala naan xar mi xeer karaw. Dañ ko war a moytu. Loolu ñu naan ci tubaab un traitement tendancieux de l'événement. Ah, waaye li ci am solo mooy danañ jël jumtukaay yëpp, lépp lu ci war. Ci état rek la ñu nekk. Bu mbir amee, dañuy bàyyi organes yi nga xam ne au niveau interne ci ministère bi danañ def li ñu war a def. Li may wax ak yow, ñu ngi en délégation jëm Louga. Loolu laa ci mënoon a wax.
Am na solo. Maintenant, est-ce que mënuñ fee doxee mu doon sababu liggéey bu gën a xóot ci vraiment yoonu réforme yi?
Waaw, loolu moom boo ko gisee.
Parce que dafa am nag kër gu ne d'ailleurs demee corps de métier yu ne am na ci ay doxalin yoo xam ni Boo tàqalikuwul ak ñoom, bis boo amoon les meilleurs médecins du monde, toujours nii lay demee, cette mauvaise impression de suñu hôpital yi ay mouroir la noonu, am na ñu koy waxee noonu.
Dëgg la.
Alors que peut-être ça c'est pas le cas.
Dëgg la. Moo tax sax boo gisee ci ministère quand même réforme yi nga xam ne mujj nañ ko def ci organigramme ministère bi. Am na direction bu ñu tuddee direction de la qualité et de l'hygiène. Tey jii bokk nañ sax ci ñoom ñi war a dem Louga pour saytu mbir mi. Waaye ci loolu lépp nag mu am ci direction des établissements publics de santé. Nga xam ne chaque fois ñoom ñooy dajale directeur hôpital yëpp, direct médecin chef yëpp, di attirer seen attention ci importance su accueil ak la qualité des soins. Parce que ku nekk xam na ne quand même.
Mais qualité de soins, ku ko wax wax qualité du personnel. Ñu bàyyi xel aussi recrutement yi, parce que am na ñoo xam ni bu ngeen defoon audit ministère bi, bu ñu defoon audit personnel, am na ñoo xam ne du ñu yendu ci hôpital bis boobu, parce que doo gis benn këyit laa la wax bu lay may ni kii war naa faje.
Loolu moom dëgg la. Moo tax sax fi ñu toll nii, boo gisee ci réforme yi nga xam ne ñi ngi koy doxal ñii actuellement moo nekk en cours. Agent bu nekk ci hôpital tey da ngaa war a takk badge mu am sa tur ak fonction bi nga xam ne moom nga yore.
Moom nga yore.
Loolu jàpp naa ne danañ ci dem ci semaine yi di ñëw. Parce que c'est normal, nit ki bu duggee ci hôpital dajee ak nit, war naa mën a identifier ki nga xam ne moom la nekk. Sol blouse blanche rek taxul nga nekk spécialiste ci benn maladie.
Mu doon it ku ko orienté rek, loolu du ci yàq dara. Orientation yi, xam nga, on parle d'éducation à la santé, c'est vrai que askan wi, communauté bi, mais ñanuy fekki également seen liggéey. C'est-à-dire dafa am métier yoo xam boo ko tànnee yow, bul bañ ku la xas, bul bañ, parce que nit ñi tamit dañuy ñëw ak seen i façon. Waaw, sénégalais dañuy ñëw, am na ñoo xam ne ils sont invivables gaaw, il faut le dire. Mais yow nekkoo fi pour defante ak ñoom, da nga fa ne pour accueillir ñooñu.
Dëgg la, dëgg la.
Dalal leen, ku ci ne nga jéem a, voilà, mu nga xam nga équilibré, xool ak moom daal nooy def. Maanaam nga am patience bi.
Moom kay boo gisee daanaka loolu ñu naan le problème de l'accueil ci service public yi. Daanaka du ci hôpital rek, daanaka ci service public yëpp ñoo am problème accueil. Waaye nag ñu ngi ciy liggéey, parce que hôpital yi moom, boo gisee tey yenn hôpital yu mag yi, boo duggee am na benn cabine bu ñuy teg tuddee ko accueil et orientation. Boo demee tey hôpital Dantec am na fa. Hôpital principal, parce que nit ki su dugg see, dafa war a am ñu ko war a teeru, orienté ko, teg ko ci yoon ba yóbbu ko ci service bi mu war a def.
Très bien.
Jàpp naa ne loolu moom danañ ci gën a liggéeyaat. Tàmbali nañ ko nga am, waaye war nañ cee gën a góorgóorlu pour la qualité de l'accueil dans les instituts de santé. Loolu moom ñëpp d'accord nañ ci.
Am na solo.
Waaye daal li ma bëggoon pour bañ a garder micro bi mooy métti lu li am. Jaalewaat njaboot gi. Ah, wax leen ne leen ministère de la santé moom dana jël jumtukaay yëpp pour que mbir mi leer.
Incha Allah.
Waaye nag ci état lañ nekk, loolu tamit dañ ci lancer un appel à la presse pour que ñu xam ne mënuñ ñu leen te def la seen liggéey. Waaye nag bu métit amee, nañ xam ne métit am na. War nañ xam nuñ ko war a traité ak responsabilité.
Très bien, jërëjëf.
Waaw, kenn ku nekk ñu déglu la, déglu nag yoon ak instrument yi nga xam ne ministère jël na ko pour que mbir mi leer. Et comme ni ñu koy waxee ci tubaab, on ne sanctionnera, on négligera aucune responsabilité. Bu ci am seen responsabilité ci loolu, jàpp naa ne danañ tirer les conséquences et que ministère bi dana jël décision yi mu war a jël ci loolu.
Am na solo. De façon générale, kon ku nekk am taxawaay responsable rek quoi. Dafa am solo. Jërëjëf monsieur Gaye. Voilà, merci, merci.
Yëpp di ko métti.
Merci monsieur le directeur du CNEPS, ñu koy gërëm bu baax, di ko sant, Lamine Bara Gaye, ak monsieur docteur Ousmane Dia, docteur Ousmane Dia, directeur des établissements de santé publique, ñu koy gërëm ñi doon addu it ci kàddu askan wi. Am na solo, di jéggulu ñëpp, di ñaanal ñëpp kenn dalu jàmm.